Yow Coupe d'Afrique ñëwagul nga solo nii.
Waaw, nga solo nii.
Kii mooy doyen bi.
Xanaa yaa andi coupe bi, da ngay andi seen.
Waaw, ñu ma indi fi.
Da ngay andi fi.
Fii laa indi coupe bi.
Mais di nga dem Côte d'Ivoire.
Bañ a dem.
Da ngay dem de.
May ànd ak sama frère Jibi Diaw, moo ma yóbbu.
Moo lay yóbbu.
Moo ma yóbbu de.
Mais doo fi bàyyi Pape Diagne de.
Non, sama doom.
Mais Pape Diagne, xam nga lu ma si jaaxal, nanga mi la fi mënul bàyyi.
Waaw, dëgg la, mais fu ma toll maa ngi ñaanal Lions yi.
Yaa ngi ñaanal Mais yéen ñaar seen relation, dama gis chaque jour yéen ñaar vous êtes ensemble.
Fu ma toll dama la ñaan rek Coupe d'Afrique bi ñëwaat, incha Allah. Waaw, dafa yàgg nag, du làmb, làmb boole wuñu. Dafay ànd bu yàgg boo xam ne après avant làmb la. Làmb lu gàtt la.
Dëgg la.
Ku muy boole ak nit rek day xam sax boolewu leen.
Dëgg la.
Parce que diggante la boo xam ni bu ko ne nekkee sa liggéeyukaay, presque mardi la ñuy gisee fii. Wala dimanche ak làmb. Mais dafay am relation yoo xam ni ah dehors de làmb day continuer. Moom ni nga ko gisee nii, ku mu am kuy jënd nag mën na ko demee ci Pape Diagne Seras. Loolu fa la yéene mën a tam, fa la yéene mën a commencé, fa la mën a tàmbalee. Kon moom dama koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla defal ko ko. Borom xol bu rafet la aussi, muy sama mbokk taalibe Cheikh.
Dëgg la. Looy wax si Pape Diagne?
Kii moom sama grand la quoi. Kii moom kenn la si man.
Dëgg la.
Xam nga lamb rëy na trop. Mais tey jii xale bu nangoo ànd ak mag rek sa mag bala.
Dëgg la.
Tey jii daf may defal loo xam damay bëgg nag sax yor ne ko lii laa yor. Tey jii sama sœur ba mu gaañoo, dama ñëw ne ko: "Pape, lii laa yor." Mënu ma indi. Bu dëj bi jàllee nga mottali. Ku baax la. Tey jii su ma demee ba xam Pape Sène, Tawfekh Production, grâce ak moom la.
Ah moom.
Maag Xaadim mii.
Dëgg la.
Xaadim tamit Tëngéej la dëkk, nekk tamit suñu frère.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Ñuy jàppale Pape Sène. Tey jii Pape Sène teraanga bu mu ñu jox rek si kii loxo kii la jaar. Danoo benn instant sax buy taxawal Pape Sène de kii danaan Pape Sène yow jox lépp ama ci ma topp si ginnaaw.
Moo tax mu yóbbu leen le 20 janvier, lu xew?
Non, Le 20 janvier lañ jëm.
Tëngéej.
Tëngéej.
Lañ jëm.
Ngalandou Diouf.
Stade Ngalandou Diouf.
Kan ak kan?
Di waaj 12 ans ak Double.
12 ans ak Double.
12 ans ak Double.
Laa ilaaha 12 ans di ngemboo fan?
Ba pare nag am na 12 ans mi ngi ngemboo Yëmbal.
Double di ngem.
Double mu ngi ngemboo Tëngéej.
Mais loolu combat populaire la.
Ba pare nag Pape daañ indi benn surprise bu rëy. Spécial.
Spécial bi, wax ma kan la.
Spécial bi Gamaaji Saare bu réew mi nam.
Gamaaji Saare menn.
Menn mi jibi bu Gamaaji géant bi sa xarit.
Laay la.
Affiche baa ngi nii sama téléphone. Waaw, borom teraanga yi. Mu ngoog.
Borom nag yi.
Yaa ko xam.
Yee.
Borom Tëngéej.
Mais Gamaaji na da nga may yóbbu ba si moom ma def ak moom vidéo bu saf saf.
Non, Il faut ma yóbbu la ci Gamaaji.
Waaw, ay àggalil le 20.
Àggalil Amady.
Non, le 20 bi.
Waaw.
Ba pare ñu dugal si ay espoir yoo xam ne espoir yu am solo. Tey jii yaakaar naa journée bi daaw la woon. Yàlla def teguñu ko. Moo tax ñu indiwaat ko le 20.
Le 20 incha Allah.
Le 20 yaakaar naa képp ku ñëw Tëngéej di nga xam ni retour de Pape Sène ñëwaat na. Mu nekk jeune boo xam ne xam nga la ku am ambition.
Le Pape Sène ñëwaat na.
Amul frein numéro 2 la Gamaaji dajal.
10 combats fay am. Ah.
Amul frein numéro 2 lay dajal.
10 combats.
Amul frein, amul frein, yow amoo benn sens, dama la koy wax, man Gamaaji laa àndal de, damay def vidéo ak Waaw, man de man Gamaaji laa àndal.
Ah, dégg nga de, dégg nga de. Gamaaji.
En tout cas le 10 moom, le 20 moom, ku ñëw Tëngéej di nga xam ni cosaan dekki na fa.
Cosaan dekki na
Ndax boo xoolee tëgg nañ fa ñaari journée. Mu nekk loo xam ne tey ñëpp a ngi wax Tawféex, Tawféex, Tawféex. Fu mu jëlee booy yi. Mais le 20, si kattan suñu borom, ku ñëw Tëngéej di nga gis spectacle, di nga gis ndaw rabine, di nga gis lépp te am na remise drapeau.
Gumbe dina am.
Am na remise drapeau yoo xam ne yaakaar naa Iba dinañ dem ci remise drapeau yi, am nañ ay parrain yu baax.
Incha Allah.
Yow daal journée bi dañ si bëgg a ànd ak yow liggéey si.
Ak Iba Kane TV.
Iba Kane TV la ñu àndal. Dañu ànd yow liggéey ci liggéey bu rëy rëy.
Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.
Mais du la bàyyi yow Pape Diagne, il faut ma suivre la si Boy Niang. Boy Niang
Non, combat boobu nag dama ni woon wallahi du ma ci wax.
Mais di nga si wax.
Non, du ma ci mën a wax.
Parce que tu es un homme public.
Waa dëgg la, mais Sama xarit Sama xarit nga nag, wax dëgg Yàlla, waaye dama ni combat boobu Yàlla xam na ko, wallahi dama ni du ma ci wax, mais yow sama nit nga.
Si làmb ji nga nekk. Nan nga jàngee combat?
Combat la.
Techniquement.
Waaw, combat la boo xam ne comme tous les combats rek. Yàlla dogal na li am am. Ñu bëri ci jom, bëri ci fula, bëri ci fayda. Modou Lo daan, ñu ngi koy félicité, Boy Niang daanu, ñu ngi koy encouragé. Loolu mooy sport, loolu mooy Sénégal.
Loolu mooy Dëgg la.
Mais nag dama ne woon du ma ci wax nag. Parce que it nit loo xam ni wax dëgg Yàlla man nitu làmb laa, war naa mën a wax ci lépp. Mais nag mbir su fekkente ni dafa am te boolewuñ la ci mbir, buñ la ci boolewul rek bu ci boole sa bopp. Man lu ñu ma boolewul bokkuma ci.
Da nga jàpp ne ko boole
Non, bokkuma ci benn côté, ci côté yëpp nag, ci tous les plans. Mbër bi amul benn problème, sama rakka, sama jarbaat la, sama lépp la. Mais nag dafay am loo xam ne ci làmb bu jotee, bokkoo ci programme, amoo cay mbër, amoo ci dara, Waroo cee wax, da nga ciy maandu.
Da ngay maandu. Dëgg la.
Moo waral sax ñëwuma sax ci làmb ci. Man ni nga ma gisee nag Ibba, lu ñu ma boole laa bokk, lu ñu ma boole rek bokkuma ci.
Dëgg la. Mais ban erreur la Modou Lo def si la Ama Baldé mu Boy Niang def si làmb ji?
Mais di ñaanal Non, defu ci erreur, war a daanu, soo waree daanu rek mooy erreur bi.
Ñu bëri nee nañ jàpp jëli tànk bi.
Déedéet, jëli tànk sa mbër dana ko def, mbër dij ko mu toog. Nit mën na jëli tànk wër ndomb, nit mën na jëli tànk yanu. Mais boo waree daanu cuune ngay doon bis boobu.
Journée lay doon.
Waaw, loolu la rek.
Noo gisee Modou Lo?
Non, c'est un grand champion.
Champion la boo xam ne kenn xaaru ko woon fii nag. Boo bëggee dégg dëgg rek, taay bi mu am kenn yaakaaru woon mu agsi fii. Mais jom ak fulla ak fayda moo ko àggale fi mu agsi. Nee naa leen ku ñemewul, amoo doole, amoo fit, mënoo bëre, mënoo ko daan. Képp kuy bëre ak moom bëgg koo daan, bu arbitre suuf leen ko wax nañ deewoo.
Mënoo ko daan. Nañ deewoo.
Maa ak yow na kenn dee. Mais ku benn benn ak moom doo ko daan.
Doo ko daan.
Waaw.
Benn benn daal.
Non, benn benn daanu ko. Da ngay def li Balla Gaye def, ba arbitre suuf la nga ne ko nañ na lamb ji jeex.
Na lamb
Da ngay tàkk ci kawam rek, loo am jël.
Mu dugg Pikine daan les deux meilleurs grands espoirs de Pikine. Ama Baldé, Boy Niang, loolu jafe na de.
Non, loolu la Yàlla dogal. Ama dañ koy ñaanal Yàlla mu wér, mais Ama bu wéree, c'est futur roi des arènes. Ama ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla du ma salteel victoire, mais ku ne xam na ni bi muy bëreeg Modou Lo wérul, dafa feebar, day faju ji ñëw dellusiwaat.
Pape Diagne moom
Lépp lu naqari Pikine mu indiwaat ko Pikine.
Mais Gris Bordeaux du la may.
Non, Gris Bordeaux lépp lu mën na ci ne. Xale bi dama lay wax ni la, bu nekkee au top. Non, xaamewul janj ak joor. Bu arbitre suuf la ñu gaaw fee jóge.
Ñu gaaw fay jóge.
Gris du ñu tardel nag.
Du leen tardel.
Du ñu yàggal sax.
Du leen yàggal.
Prip tipp la.
Bu Modou Lo ñu ngi wax combat am, ñii ne Tapha Tine, ñii ne Reug Reug, ñii ne Lac 2. Ce soir.
Non, Gris Bordeaux taf Gris dafa ne ci avance.
Non, dama ne Modou Lo ñu ngi wax combat am ak Tapha Tine.
Non, Modou Lo Tapha Tine mooy làmb ji nag, bu fekkee dëgg lañ bëgg di naxante wuñu. Parce que nag Tapha Tine dafa daan Eumeu Sène. Boo daanee Eumeu Sène dugg nga VIP. Dafa daan Eumeu Sène, daan Boy Niang.
Daan Bombardier.
Kon Tapha Tine tey tollatu sax fu muy wax tàllal mbër loxo.
Dëgg la.
Làmba leen boole ñoom ñaar. Dañoo àgg au sommet. Mbër bu àggee au sommet comme Tapha Tine, ñenn ñi ñam nañ ko, ñenn ñi ñamu ko. Nañ ko ñam.
Nañ ko ñam.
Moom mooy combat bi jaadu nag bi war a taxaw.
Mu war a
Bi nga xam tey mooy combat capital. Boo xam tey boo ko tegee tëj arène nationale bi. Mooy Tapha Tine Modou Lo.
Tapha Tine Modou Reug Reug fu mu jëm moom kon?
Waaw, Eumeu Sène a ko dugal. Non, Reug Reug ñi mën a bëreel bari na. Reug Reug moom am na ñu mën a bëreel. Moom mën na xaar, mën na bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers mën na bëreeg Modou Lo, mën na bëreeg Tapha Tine revanche. Pourquoi pas Tapha Tine? Tapha Tine mën na bëreeg ñëpp, Lac de Guiers mën na bëreeg ñëpp. Même Lac de Guiers, Modou Lo mën nañu bëreeg revanche. Mais li may wax ne ci combat ab jànq bi neex mooy Modou Lo ak Tapha Tine.
Bi neex. Muy Modou Lo ak Tapha Jërëjëf Pape Diagne.
Moom la Sénégal yëpp di xaar. Lamb ju neex la, combat jànq la, combat capital.
Boy Niang 2 na fu mu jëm?
Non, loolu moom ñoom ñoo xam fu ñu jëm, wax dëgg Yàlla, mais mënuma citeel kenn fu ñu jëm nag. Parce que lamb fi mu toll nii moom, Iba, la ngay wax ci li nga xam rek.
Da ngay wax ci li nga
Loo xamul nga noppi ci. Mais fu mu mën a jëm moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar du war a mën a jafe sax nag. Du war a mën a jafe.
Gis naa Reug Reug ñëw samp ndënd.
Non, dafa daan moom it, wax dëgg Yàlla, macha Allah, def na ay performance ba agsi. War na mën a bëreeg yeneen gars yi ci des, lamb day tourné. Pourquoi pas mënut a bëreeg Bombardier?
Kat Boy Niang?
Waaw, mën na bëreeg Bombardier, pourquoi pas? Mën na bëreeg ñëpp.
Mën na bëre ñëpp.
Waaw, lamb noonu la.
Revanche am Lac de ñor na.
Waaw, mën nañ bëre ba tey, revanche bu neex la.
Moo Reug Reug.
Biir du lamb du biir day wasin.
Boy Niang Reug Reug.
Yaakaaru mu jël Reug Reug.
Yaakaaroo?
Non, yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko.
Foo ko teg?
Waaw, damay yaakaar boo xoolee ci wàllu palmarès fi mu jaar. Yaakaaru mu jël ko.
Yaakaaroo ko.
Waaw, Reug Reug dina bëgg, mais ragal naa Boy Niang du bëgg ci loo xalaat.
Ci loo xam.
Moo xalaat, waaw. Mais Reug Reug moom pour le moment benn mbër mënu koo bañ.
Kenn mënu
Ndax ku daan Bombardier kenn mënu laa bañ accident. Waaye nag mbër léeg-léeg nga jël ko jël boo xam ne da ngay xam li nga jël am nga client bu dul yàkkale.
Dëgg la.
Reug Reug client la bu kenn dul yàkkale.
Sa Thiès bu combat am ak jegoon Eumeu Sène, Yàlla mayoon ko victoire kon carte
Bu amee victoire, carte day jaxasoo, dana Modou Lo dootoo tuus. Yaa daan sama mag. Daan naa ñi daan sama mag laa bëgg a daan. Carte gi day jaxasoo.
Day jaxasoo. Mais jërëjëf Pape.
Merci beaucoup.
Kontaan sama frère.